Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi nga xam ne ñooy ànd ak ñun ci seen bu am solo bi, ñu ngi leen di ziar bu baax, alhamdulillah, ci weeru koor wu sell bi, di leen ñaanal suñu borom nangu ñu mboolem jàmm Yàlla guñ ci def. Su ko defee ñu dikkaat ak yéen ci naafile yi nga xam ne moom lañ ciy amal tey, di tombe guddik fukkeel gi ak ñeent. Guddik fukkeel gi ak ñeent, naafile gi mu ngi doon 8 rakka, maanaam 8 rakka lañ ci julli. Rakka bu nekk ñu ngi ciy jàng Fatiha ak Isa jaa nasrullahi 7 yoon. Képp koo xamante ni defe na ko noonu, suñu borom dana la def nga mel ni ku saraxe 1000 dinaar, goral 1000 jaam, lele 1000 ñu xiif, te des na ko nangul ak jirleem ak kooram, te it des na ko musal ci ayu àdduna ak alaxira wépp wépp. Te bu bis penc ba dana bokk ci ñi nga xam ne duñu jàq, duñu tiit, te des na ko ràmmuloo ci ñi waroon a dem sawara lu ko soob mu yóbbu leen àjjana, te it desu leen xisaab, incha Allah. Kon su ko defee loolu njëriñ lu màgg màgg la, nañ ko fonk bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.